Yàlla ci boppam mooy xool nit ku ko neex mu sol ci moom lu ko neex, naka jekk lii la ma sa bëgg. Jàng xasida, bëgg lu baax, lu mën a doon. Man jóge naa Mauritanie di ñëw di woor, ñu di ko tibbal añ, añ boobu daf ma ko fay bàyyi ba ma ndogu ba noppi ngir bëgg lu baax bu ma xam ci moom. Danaa nañ ko bàyyi moom ñu woor, bu ndogoo ba noppi li des ñu doon ñu ko def. Loolu lépp dama ko seetlu ci moom. Mosuma koo xam ci lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg mbirum Sëriñ Tuubaa bi. Mosuma koo xam ci lu dul fab dundam bépp nangu ko jox. Li ma xam ci moom mooy dafa mel ni doon kilifa sax neexu ko, li ko gënal mooy na kilifa nekk ci kanam di ko woon yoon mu di ci topp. Fekk na ma xel koom moom Sëriñ Hamza andil ma mbay mu bayoon, ne ma mbay mii kat dañ ko bay ngir jëmm Sëriñ Tuubaa, te it facture courant ak i téléphone dama wër ba ndax su ma yeexee dinaa ko ci fay, te bëgguma cee fay benn it, sama benn ite bopp, ndax Sëriñ Tuubaa tax ñu liggéey ko. Kon dama bëgg nga joxal ma ko Sëriñ Saliou mu fi Sëriñ Tuubaa. Ma dem wax ko noonu Sëriñ Saliou, sëñ bi ma moom parce que bi rëy na lool de, maa ngi ci yéemu. Gannaaw bi mu jël mu bind Hisnul Abraar ak Wakaana Haqqan ak Wa Laqad Karramnaa, mool ko mool ci lu mat 5000 téere, fab 2500 téye ko di ko jox mbokk taalibe yi, ñaar ya ak 500 mu jox ma ko ni ko ni ma naa ko joxal Sëriñ Saliou. Bu ma ko joxee sëriñ bi ba ñu war dem, ma ne ko kon ñaan bi jëm ci sëriñ si, mun ma andil ma ñaan gee, ma andi Moussa, mun ma andil beneen, ma andi beneen, ma andi beneen, ma andi beneen ba mu ñett. Sëriñ bi tàmbali ñaan ba ci digg bi mu taxaw nee ko ñaan gi yemale moo ko ci suuf si rek de, fu ma toll maa ngi ko ñaan ndax fonk naa ko lool. Te Sëriñ Saliou daan wax ni Sëriñ Saliou daal mbirum tarbiya daf ko ñoroon lool. Mbirum tarbiya moo doonoon liggéey bi ñu ko doon liggéey la. Sëriñ Saliou ki gënoon a rëy ci moom mooy nit, jëmmi doomu aadama mooy li gën a rëy ci moom. Nit mooy li gënoon a rëy ci moom. Moom la gënoon a bëgg, moom la gën a fonk. Daana wax it ni néew na ma teg nit fu mu nekkut. Moom Sëriñ Saliou daan wax waaw, ku wax loolu lii ak ni ko tarbiya bi ñoroon, mu demee ba ñaari fan dese ko ci àddina, mu jël 120 donga jox ko Sëriñ Hamza, doyloo ko ci tarbiya gi, ndax loolu du ak joxe. La ca des, bu mu demee ba jox ko xale yooyu, dafa yónnee ay ndab ak di xalaat nuñ ko war a dimbalee ci dund bi. Dañ ko indilee Sëriñ Hamza, mu ne loole lii danañ ko téye ngir barkeeloo, waaye nee ko ne ñaan bi képp doy na, ni mu dimbale rek, bu mu indi dara. Sëriñ Saliou xalaat ni dañ ko war a yónnee ay lal ngir gone yi. Ginnaaw bi mu ne ah, waaye dama xam ne ñu mu yaree te damay bañ di ko soppil xeetu yarinam. Ginnaaw bi Sëriñ Saliou laaj kenn ci ñi nga xamante ne ñoo dox ci diggante bi, moo jumul Sëriñ Abdou Lahad Jaxate la, ni ko gone ya ni ñu seen yeewu te ni muy demee, ndax dama leen gis ñu laxasaayoo yu mel noonu. Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ni ko dafa mel ne gis naa ñuy liggéey xëy si néegi ñax ak i sàkket yoo xam ne day maanaam xaw naa mel ni ya waa kër Sëriñ Abdou Diagne Balla Fall daan liggéey, yeneen ñu daan liggéey. Sëñ bi ni ko alhamdulilah. Nga xam ne li ko ci gën a ñor mooy ba ci yeewu teg nit daf koy bàyyi xel ci yar ñu bëgg nga yeew amul ànd ak nit, ndax Sëriñ Tuubaa dañuy wax li gën a ñor ci ak nitam mooy ak yeewu, ndax nit ki mën naa am xam-xam nañ koy jëfe, waaye yeewu ba noppi di dox na kenn mënu. Te sëriñ bi dafa wax ni zakaau aqlil Mustafa anaara qalba muridillahi faxtana. Kon ñu ngi nii yoon wi Sëriñ Souhaïbou xàlloon muy jàngale Alxuraan ak yare, Sëriñ Saliou xàll ko muy jàngale ak yare, ci lay dox. Ba fan yii rek maa ngi gëstu kenn ku nekk ci daara ji di ko laaj mbooloo mi ñu toll, mu ne ma 800 daal da koy mat mbaa bu ëpp 800 nit nga responsabilité leen, di leen dundal, di leen faj, di leen waddu. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg. Kon li ñu ñaan suñu borom mooy mu dolli mbooloo moom te gën cee yokk ay jeexit. Yar nag dafa yombut, ndax yar ak yarkat moo baykat bi ñooy wax naa ba tàyyi ni yar ak bay sorewul, ndax nit ki bu juddoo lépp lu baax mi ngi ci moom, bi mu juddoo lépp lu bon mi ngi ci moom. Ñaar yooyu yëpp suñu borom daf koy ndëxañ ci biir doomu aadama. Yarkat bi nag li koy ñor mu ngi moo ni mel ni baykat bi. Baykat bi bu defee dugubam ba mu sax dana gis gàncax bu ca bokkut, moo xam xaaxaam la ba leneen, Mu war a dindi xar-xam ba set bàyyi fa dugub. Yarkat bi it li koy ñor mooy jikko yooyu yi nga xam ne ci doomu aadama bi nit ki judduwaale ko te baaxul, mu seet nu ko ndëxëñe ba dootu ko gisati, jikko yu baax yu màgg. Loolu yi mooy jikko yarkat bi, comme ni mu doon jikko yi baykat bi. Yar nag li ci metti mooy moo bay ñeneen képp ñoo ko wax. Gàncax gi mën naa dem ba ci biir ngelaw ñëw sëkk sëkk gàncax gi ba mu suul. Mën ngaa dem ba ci biir ay gunóor ñëw fa lekk gàncax gi. Mën ngaa dem ba ci biir nga doon roofal far ndox ma ëpp gàncax gi dee. Mën ngaa dem ba ci biir aw maral ñëw gàncax gi dee. Loolu lépp luy def ab cheikh murabbi la. Waaye nag ki nga xam ne mooy yare te xam li muy def du yàkkamti résultat. Tey du bëggee gàncax gi ñor tey tey tey, du wax mukk ni tooga saxal mbaa ma sulli. Yarkat bi xam li muy def du def loolu, day def li mën lépp sa bàyyi résultat ci loxol Yàlla. Bu boobaa nag la muy yar ku gindiku Yàlla, ku jaar leneen yoon moo xam ne noonu la ko suñu borom dogale. Ndax waykat bi ne woon na: ida al maru lam yuxlaq saidan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaaba al muammalu, fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Mun nag léegi nit ki bu fekkee suñu borom bintoon ca asal mu doon nit ku war a taxe, kon ka ko yar dina sonn, moom la ñuy yaakaar it danañ ñàkk ci ñoom dañ doon yaakaar. Ndax Muusa mi Jibril yaroon ma nga ne ab yéefar la, Muusa mi Firawna yaroon mu ngi nii ab yonent la. Kon yarkat bi day def li man lépp te bàyyi lépp résultat bi bàyyi ci loxo Yàlla. Lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko jot li mbooloo mi, gën leen a soññ ci wàllu tarbiya bi, wàllu yar njaboot bi, ñu gën cee góorgóorlu. Ku ko mënal sa bopp fi la xam ne boo ko mënal sa bopp nga yëkkati ko jox ko koo xam ne dana la ko mënal. Loolu responsabilité boo xam ne waajur wu ne Yàlla yal na la ko, yal na suñu borom defal ak dégg ak topp ak jariñu. Di jéggalu kilifa ñi toog, ndax ñun laa waroon na jëkk ci bi may tàmbali, ñu laa waroon jëkke. Ñoo ngi leen di jéggalu sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Fallu moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abdou Samad ñu ak sëriñ Maam Mor moom sëriñ Fallu ak yeneen mbokk yoo xam ne ay kilifaam lañu di ay mbokkam, ànd ak moom woote bi, ànd ak moom lépp, muy jàppalante bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ci diggante mbokk ak mbokk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xaqiida sëriñ bi mooy lan? Mooy takk xolub nit ki ci Yàlla, takkee ko ak Yàlla, takkee lisaanu nit ki, làmmiñu nit ki ci muy fàttaliku Yàlla, ay cëram mu tënk ko ci muy liggéeyal Yàlla. Lii mooy xaqiida Sëriñ Tuubaa bi mu daan dund, te mooy jamono bu ne xolub nit ki bëgg na muy tënku di muy fasu ci Yàlla, bëgg na aw làmmiñam di tënku ci tudd Yàlla, bëgg na ay cëram di tënku ci liggéeyal Yàlla. Ñett yi rek mooy pas bi nga xam ne ci la sëriñ daan dund.